May daw song la, jàpp la, duma la, daan la. Je tag, je cogne et je gagne avec la manière.
Loolu yëfi jàmbur la, bàyyi loolu dégg nga wut see fi bopp.
Maay diriger, maay def lépp lu fay xew, maa koy def.
Loo bëgg?
Maay bëre, maay xeex, maay jàpp, maay daan, incha Allah.
Non, moom attanu ma ba weer.
Yow Garga 2, bis boo ma caxabalee boobu ngay ñàkk say tànk, dootoo bëreeti. Beeka ngay yor, foofu laa yem ak yow.
Waaw, yow ca waxal bi ngay daw te moom laa lay daane, incha Allah, Mama Lamine, le 22 mai.
Bu leen fàtte nag, bu ngeen ñëw andaal leen képp yi ak ligne yi. Garga 2 dama kaa war a fóot ba mu set, te bu ma ko weñee dama leen ko war a jox ngeen weer. Foofu laa yem, wasalaam.
Mama Lamine, nee nga danga may weer, soo ma weeree dinaa la gome paase la.
Le 22 seen affiche.com lay daw, na ko gaa yëpp xaar, wasalaam.
En direct seen affiche.com, di wax fans yëpp nan dem ci affiche.com jënd ko ti seetaan ko foofu.
Waxuma la man sax, moom dafa bokk ci làmb, am dag-dag bu ndaw, toog lu yàgg bëriwul, war a ñëwaat ci làmb, te moom dafa war a percer comme tout le monde. Man, pour man, Garga 2 dafa war a lekk xaalis comme tout le monde. Combat la boo xamante nii bëgg na ko, may bëgg naa combat bi.
Ñun ñu am si yaakaar, man ma am ci wàll bu rëy. Kon Mama Lamine lu mu liggéey da ngay xeeb, te ñun dañuy dem ci guerre boo xamante ne ñun lu ñu am ak lu ñu yor duñ ko wax. Waaw, mais li ma la mën a xamal mooy incha Allahu rabi ndam bu set wicc lay am.
Jërë ngeen jëf mbokki internetu luttetv.com, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal. Tey lundi 25 avril 2022, ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci yéen kaay lamb yi, ma ci ànd ak Boucar Ndour. Ziar naa la.
Soxna Amina, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la ziar, di nuyu mbokk Sénégal yëpp, rawatina mbokk internet Lutte TV, di nuyu rek di nuyu DJ Babacar Sarr, ah borom Mbirkelane FM, DJ Mo borom Vice FM Bassa Gambie, di nuyu waa Gambie yëpp, di nuyu Père Ndongo Cissé, ah di nuyu nag Père Idou Dione, Papa Lamine depuis Gambia, ah di nuyu nag waa Sénégal yëpp la am Amina.
Noonu la demee. Tey ci altine bi ñu koy wax war wàcc, dafa mel ni séeréer yi kontaan nañ de.
Bon, xam nga séeréer nag moom tàmm nañ koor, ñun moom méttiwul quoi, tàmm nañ koor, tàmm nañ xiif, te séeréer moom xaritu Yàlla la, parce que séeréer daanaka lépp lu muy ñaan rek maanaam si Yàlla la ko daan ñaan, yaasam roog wala yaasam roog, xam nga. Kon benn côté moom nice waaw, bu tee nag Xalpulaar yi ñoom tuuti yaay saar, xam nga Alpulaar yi nga xamante ne moom ñoom moom waaw yaa ma gën a xam.
Noonu la demee. Bu ko defee dañuy daal di xuus ci journalu suñu làmb, mu ñëw ak ñun nag ci Siteu. Max Margan daal dina osé le tour, nee na Siteu mu daal di réglé ndax réglé dafa jot.
Waaw, nee na mu réglé ndax réglé dafa jot. Dafa mel ne nag day moo yëkkati ay cadre rek di dànkaafu Siteu. Nee na moom Siteu moom ak lu mën a xew yebu leen. Père Max nag en le journal bi dalal rek le papa des Tarkinda si xëtam bu njëkk. Siteu nag lii nag combat mag Papa Sow bi avorté woon na rek, soxna Amina Ndiaye, mu mel ne nag tey dafa nekkoon loo xamante ni combat la woon daal. Gis nga ko ni mu ñëwee woon, ñëw bàyyi falma, waaye ñëw nag andi cosaan, andi lépp. Combat bi mu jeewul antu, waaye daal ak lu mën a xew rek Père Max daal mu ngi koy tànkaafu daal, di ko ni li naan mu ngi koy prévenir, mu ngi koy prévenir baax. Nee na Siteu yabu leen.
Yabuñu, loolu mooy kàddu yi nga xamante ne moom la Père Max Margan yëkkati jëmale ko ci tarkindaa bi. Yemul foofee nag, ba tey ci biir journalu suñu làmb la ñu daal di desandi ak yéen. Tapha Tine nee na nag làmb bu mu mës a bëre daanaka kopparu na ci, waaye ba mu gën a kopparu mooy ba mu sekk ak Balla Gaye 2.
Digganteem ak Balla Gaye 2, nee na 75 millions de francs CFA lañ ko fayoon moom Tapha Tine, ah le géant du Baol, wala nga nekk borom takk sirip rek, soxna Amina Ndiaye. Mu mel ne nag te nekkoon na combat boo xamante ni tamit enjeu yi dafa bëri woon, parce que boobu Balla Gaye 2 dafa jóge ci ki nga xamante ni rek moo di Yaxya Diop Yékini, daanoon ko waroon nag Tapha Tine boobu tam mu doon bëri combat royal, waaye gis nga ko ni mu mujjee demee, ah Balla Gaye tenir ko en échec. Waaye nag depuis loolu dafa mel ni nag mu ngi si ay entraînement, mu ngi ci dynamique am ba Yàlla def na nag mu ngi relancé waat, waaye fi mu toll nag dafa mel ni am na ñu mu bëgg a bëreel.
Joxe na tamit préférence am ci diggante Eumeu Sène ak Lac de Guiers 2.
Diggante Eumeu Sène ak Lac de Guiers 2, nee na fi mu toll nag Eumeu Sène daal moo ko gënal bëri ak Lac de Guiers 2. Ak lu mën a xew rek, yaakaar naa su ma juumul mook Lac bëri woon nañ, Lac de Guiers 2 daan ko. Revanche nag tey Lac de Guiers 2 yoroon na ko revanche, waaye peut-être que ne comme Eumeu Sène jóge na si Bombardier, te moom tamit daanu na Bombardier wala par gañëw na Bombardier par arrêt médical, peut-être loolu tax mu bëgg a bëre ak ki nga xamante ni rek moo di Bombardier.
Yemul foofee, nee na Bombardier lu mu yàgg-yàgg ci MMA du ko mës a affronter.
Waaw, nee na Bombardier moom ñemoo ko sax MMA, parce que comme que ñoom ñaar bëri woon nañ bëri dóor te nga gis ni mu ko def, nee na kon kooku xelam xalaatul sax mu ñëw naan day jéem a bëri ak man MMA, kon xanaa dama koy rey.
Ki nga xamante ni moom moo di Mangone Diouf, nekk coach écurie Sénégambia, journal bi fësal na ko.
Moom nag ay waxam mooy que ne rek Sokh moom moo Sokh, diggante Sokh ak Franc, jàpp na ne moom Sokh, maanaam Franc moo nekk favori ci kawam. Loolu nag waxi Père Mangone Diouf la, nekk coach écurie Sénégal bi. Moom nag jàpp jël na lépp daal jébal ko Franc. Yaakaar naa ne nag combat la bu neex boo xamante ni tey le 19 juin la, incha Allah rabbi, Yàlla na si Yàlla yóbbu ak jàmm.
Ki nga xamante ni moom moo di Reug Reug dugg na, génn na ci rang wu célibataire yi, dugg cour des grands.
Waaw, dugg na cour des grands ni ki démb nag, soxna Amina Ndiaye, la Yàlla def rek mu doon jël soxna moom Omar Kane, ñu naan ko Reug Reug fële nag sa Gambia la rek. Takk na fa nag benn Gambien boo xamante ni tey yaakaar naa ne ñoom ñaar nag ñu nga woon fële sa diwaanu Dubaï, benn Gambien bu tudd Nancy Waaye dafa mel ni nag takk bi moom Gambie la nekkoon, waaye nag comme ñu nga Dubaï, sañse woon nañ daal def seeni photo.
Modou Anta moom ba suñu joon yàlla tey jii, il est au frigo.
Il est au frigo. Ñi bëgg a bëre ak moom nag bëri na yaa, parce que Modou Anta mi tey am na ay adversaires yu fi nekk yoo xamante ni tey war na war a mun a laale ak ñoom, war na war a mun a bëre ak ñoom tamit ngir gën a wane boppam, parce que champion la, soxna Amina Ndiaye, ndaanaan la.
Lac Rose ci combat bi nga xamante ni am na ko, li nga xamante ni moom mooy défi bi gën a mag, muy défi de la mobilisation, maanaam dafa war a indi mbooloo.
Dafa war a indi mbooloo parce que loolu lañ ko xamee woon, parce que Lac Rose ku ko am xam ne da daan mobiliser, soxna Amina Ndiaye, ah nekkoon mbër boo xamante ni tey il était très populaire. Waaye nag combat bi nii ñu ngi xaar ni ba xam ndax notoriété boobu noonu mu amoon, ndax mu ngi koy am ba léegi, soxna Amina Ndiaye. Le 15 mai moom yàggatul.
Diggante Lac de Guiers 2, Bombardier, Modou Lo, nee nañu mbër yi nga xamante ni il devient de moins en moins vendable.
Waaw, moins en moins vendable, soxna Amina Ndiaye. Mu mel ne nag bokk nañ ci mbër yi nga xamante ne moom fi mu toll nii daanaka promoteur yu bëri sawaratuñu si ñoom, parce que amaana tey làmb moom dafa am lu mu baaxoo, mooy kay tey mbër yi mobiliser moom, gars yi dañuy sawar ngir di leen tëgg. Gis nañ ko nag si Lac de Guiers 2, ci Bombardier, ba récemment sax si Modou Lo. Modou Lo sax donte duñ du mobiliser, waaye peut-être maanaam ni mu commencé Waaw, maanaam ni mu commencé bàyyi daal, mu ngi lâché wu.
Des na.
Peut-être loolu tax journal bi boole ko si jàngat bi daal. Waaye ak lu mën a xew daal, jàpp nañ ne ñetti mbër yi moom daanaka promoteur yu bëri léegi sawaratuñu ngir tëgg leen.
Ki nga xamante ni moom mooy digg li nga xamante ni mooy diggante Sokh ak Franc sax laa wax, jàmbaar daal dinay régulariser neuf combats préliminaires avant ñu yegg si ci cappaandaw gi.
Waaw, régulariser nañ yëpp, parce que boo seetloo nag, soxna Amina Ndiaye, am na si ay combat yu neex a neex a neex yoo xamante ni tey ci boobu lay journée lañ bokk rek. Waaye ak lu mën a xew rek, neuf combat lay nag yoo xamante ni tey bu nekk da ngay jàpp ne rek bii moo gën a neex sa morom. Waaye ak lu mën a xew daal, yaakaar naa ne ñoom Anaconda, waaw, Anaconda moom war na si bëri ak réparé, ki nga xamante ne moo di Bébé Bismi war na si bëri ak ki nga xamante ni rek moo di Jeex Jàmm, moo di waaw Bébé Bismi ak Baba Jaxal la, damaa juum, Bébé Bismi Baba Jaxal la. Ah Jeex Jàmm tamit war na see bëri ak ki nga xamante ni rek moo di Fat Fat, Aliou Fat Fat. Ah Ibu bu kër Mbay Fall tamit war na si bëri ak Mame Balla, ak yeneen i combat yu neex yoo xamante ni daal, soxna Amina Ndiaye, ñu ngi ci biir.
Noonu la demee. Diggante Lansar ak Jàmbaar nag moom jamono ji dinañu affronté wu ci diggante Siteu, Papa Sow, Mama Lamine, Garga.
Waaw, mu mel ne nag loolu nag yaakaar naa ne, soxna Amina Ndiaye, combat yu neex a neex rek la nar a doon rek bu nar a opposé nag ñaari écurie, Jàmbaar Wrestling ak Langsar. Moom dafa mel ni nag tey pare wuñu si li nga xamante ni rek moo di maanaam tey guerre bi, parce que ginnaaw bi nga xamante ni tey Siteu ak Papa Sow war nañu bëri, waaye xamal ne Mama Lamine, Garga 2 tamit ñoom ñaar war nañu war a mën a bëri. Kon nag ñoom ñaar ñooy ubbi baal bi seen combat le 22 mai, incha Allahu rabbi.
Comme ni nga ko waxee rek Boucar, ba tey journal bi nee na drapeau chef de l'État 2022, grand absent yi nga xamante ni ca diwaanu Diourbel remarqué nañ leen, am na ñoo xamante ne ñoom lañ ci limanti.
Waaw, am na ñoom lañ ci limanti. Que si njëkk mooy général bu Malika bi nga xamante ni tey mën nañ ne 2 at ak nii moom moo jël catégorie 120, plus de 120 kilos wala catégorie 120 kilos yi. Moom général Malika individuel, 2 at moo koy teglante di ko jël. Waaye nag gis nga ren Fatick, parce que 2 at yëpp Fatick la daan représenté, waaye ren moom demul. Ren Dour Sané moo ko remplacé foofu noonu ca Fatick. Ordinateur tamit gis nga ko, soxna Amina Ndiaye, daan représenté région de Fatick, waaye moom nag comme catégorie 120, 100 kilos la doon représenté, te gis nañ ne ren dafa tegal lu bëri, moo tax daal ren nanguwul woon a wàññi li nga xamante ni rek moo di poids wam. Loolu tax demul, parce que gis na ne 3 jours de compétition la boo xamante ni tey boo wàññi sa poids day métti si lool, day métti lool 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 lool, te après boo paree pour nga récupérer waat poids boobu tamit day métti. Te xam na ne ku ko xam-xam ne moom mbëru compétition la, day compétir fu mu toll. Loolu tax daal ba ren demul. Li bu door nag moom tamit gis nga ko, da daan représenté ñi nga xamante ni rek moo di Thiès, waaye nag ren moom xam naa ne demul. Ak lu mën a xew rek, dafa nekk nag mbër boo xamante ni tey moom tamit vraiment yàgg na représenté, parce que ba bi Thiès di jël drapeau chef de l'État moo nekkoon catégorie 120 kilos, waaye ren moom tamit demul. Gandia Fama tamit ñu ngi xamal ne dafa am nijaayam boo xamante ni rek dafa gaañoo fële si diwaanu Espagne. Peut-être loolu bokk na si li ko gënoon déstabiliser ba tax demul, parce que moom tam daaw région de Diourbel la demoon, te Diourbel moo ko jëloon daaw.
Bari na ay mbër yu menacé nag quitté arène bi. Gis nañ ci ñu bari ñoo xamante ne wax nañu jamono ju ñu génn, mais cette fois-ci Jamteri moom moo daal di dugg cracher ses vérités, te nee na bu moytuwul rek dina émigré.
Waaw, Jamteeri li muy xamle mooy que ne il se peut mu dem immigré ji, parce que gis na ne moom tamit dafay toog lu yàgg te du mën a am combat. Te yaakaar naa ne loolu tamit, soxna Amina Ndiaye, neexul nekk mbër, nekk champion boo xamante ni yaa ngi wane say bopp ci làmb ji, waaye pour nga am adversaire rek wala pour nga am ku la nangoo jël, c'est tout un problème. Ba tax na daal fi mu toll nii moom nee na am na ñoo xamante ni tamit buñ leen naree jël, ku su mel ni ay njaayatin yooyu moom bañ a bëri moo ko gënal. Waaye daal ak lu mën a xew xam dàqu kër daal ne jël rek dem yoonam, parce que nee na boo tante fii doxul nga dem tante ji feneen.
Li ko gën a metti mooy adversaire de taille bi moo bu mu manqué, ndax jàpp na bari na ñu mu war a mën a tasanteel, mais dañ koy jël di ko jox ñu ndaw ñu, comme ni nga ko waxee.
Waaw, comme ni ñu koy waxee rek, moo tax daal mu jàpp ne moom daal daan na ku su mel ne ay Léopold André Sarr, ku su mel ni Bara Ndiaye, Vandam, Mbaye Guèye Junior, Tonnerre, Jetli. Nee na ñoo ñëpp mënoo leen teglante daal leen ba pare vraiment nga ñëw fii ñu lay proposé ay njaaytin. Nee na daal moo tax mu xam ne rek que ne moom bàyyi bëre daal fi mu toll nii moo ko gën a jege que dem immigré ji que daal di bëre ak ñenn ñi.
Journal Record nee na ultimatum bi ñu joxoon Modou Xarañ Lo ngir que mu daal di mën a jàpp combat bi digganteem ak Ama Baldé, ultimatum boobee nag suba ci talaata bi incha Allah lay daal di jeex.
Suba la war a jeex, soxna Amina Ndiaye. Mu mel ne nag Modou Lo n'a pas été convaincant bi nga xamante ne tey ñu ngi ko doon dalal si ndogu papis bi. Dafa mel ne nag tey yëkkati na fa ay kaddu daal, xam ne que ne daal mu ngi ci rééducation, mu ngi faju, waaye daal mënul wax dara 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 parce que médecin yi daal lay xaar di leen déglu. Waaye ak lu mën a xew daal, ni ki suba daal incha Allahu rabi la délai bi ñu ko joxoon jeex, soit mu dem livrer benn certificat de guérison, promoteur bi xool ni muy def jàppaat beneen date, soit nag mu dem rek mu ñëw ñu annulé li nga xamante ne moo di contrat bi leen mujjee woon lié. Su ko defee nag Ama Baldé foofu il sera libre pour dem signer ak beneen promoteur beneen contrat, parce que moom tamit gis nañ ne moo si nekk le grand perdant.
Yemul foofu Boucar, Sa Thiès ki nga xamante ni nag moom moo di Manga 2, Manga 2 yëkkati na ay kàddu, nee na tey jii bu nekkoon place manager am, am na décision yoo xamante ni dina ko jël.
Waaw, lii nag soxna Amina Ndiaye, barki démb la mooy interview bu ma doon jël Père Manga. Journal bi sax boo gisee cité na ko si biir, muy wax ñu waxtaan ak ba yegg si combat Reug Reug ak Sa Thiès. Waaye daal xam ne que ne daal moom su fekkoon ne moom mun mooy conseil Sa Thiès, da ko doon wax ne bul jël Reug Reug. Peut-être nag joxe na tamit ay raison, joxe na ki nga xamante ni tey soxna Amina Ndiaye loolu tax mu wax loolu noonu. Waaye ak lu mun a xew rek si xalima Assane Walu Gueye ci biir journal Record, ku dem tamit Lutte TV di nga gis vidéo boobu noonu. Maa nga li nga xamante ni rek lay maanaam yaatal na ci boobule combat.
Drapeau chef de l'État, li ci journal Record wax mooy que ni Mama Ndiaye dina défendre couleur Ziguinchor yi.
Waaw, Mamadi Ndiaye la, nee nañ Ziguinchor nag la jëm, le natif de Joal Fadiouth. Donc dafa mel ni ren moom Zig daal la jëm rek ngir représenté foofu noonu li nga xamante ni rek moo di catégorie mooy plus de 120 kilos yi. Kon nag Mamadi Ndiaye daal ren moom xamal ne Zig daal la jëm pour défendre seeni couleur incha Allah. Waaye nag yaakaar naa ne Dame Souguer 2 ak Pokola tamit, Fouta Production monté na ko, mën nar a nekk nag combat bu neex a neex a neex boo xamante ni tey le 17 juillet la war a nekk rek fële sa arène nationale. Fouta Production nag soo amee Ndiaye nekk structure bu bees, ay boy jënd seen licence bëgg ñëw nag yokk si làmb. Ñoom tamit yaakaar naa ne tëgg nañ foofu daal combat bu neex, di xaar rek ñu toftal si yeneen combat spécial yoo xamante ni daal dina tax seen journée boobu riche.
Noonu la demee Boucar Ndour. Kon tey dafa mel ni lii lañ leen indiloon seen xibaar revue de presse. Jaajëfal la yow ma ci àndaloon, jaajëfal ñu ma doon say déglu.
Di leen jox rendez-vous rek ba suba ak jàmm incha Allah.
Damay daw song la, jàpp la, duma la, daan la. Je tac, je cogne et je gagne avec la manière.
Loolu yëfi jàmbur la, bàyyi loolu dégg nga wut see fi bopp.
Maay diriger, maay def lépp lu fay xew, maa koy def.
Loo bëgg?
Maay bëre, maay xeex, maay jàpp, maay daan incha Allah.
Non, moom attanu ma ba weer.
Yow Garga 2, bis boo ma caxabalee boobu ngay ñàkk say tànk, dootoo bëreeti. Beeka ngay yor, foofu laa yem ak yow.
Waaw, yow ca waxal bi ngay daw te moom laa lay daane incha Allah, Mama Lamine, le 22 mai.
Bu leen fàtte nag, bu ngeen ñëw andaal leen képp yi ak ligne yi. Garga 2 dama kaa war a fóot ba mu set, te bu ma ko weñee dama leen ko war a jox ngeen weer. Foofu laa yem, wasalaam.
Mama Lamine, nee nga danga may weer, soo ma weeree dinaa la gome paase la.
Le 22 seen affiche.com lay daw, na ko gaa yëpp xaar, wasalaam.
En direct seen affiche.com, di wax fans yëpp nan dem ci affiche.com jënd ko ti seetaan ko foofu.
Waxuma la man sax, moom dafa bokk ci làmb, am dag-dag bu ndaw, toog lu yàgg bëriwul, war a ñëwaat ci làmb, te moom dafa war a percer comme tout le monde. Man pour man Garga 2 dafa war a lekk xaalis comme tout le monde. Combat la boo xamante nii bëgg na ko, may bëgg naa combat bi.
Ñun ñu am si yaakaar, man ma am ci wàll bu rëy. Kon Mama Lamine lu mu liggéey da ngay xeeb, te ñun dañuy dem ci guerre boo xamante ne ñun lu ñu am ak lu ñu yor duñ ko wax. Waaw, mais li ma la mën a xamal mooy incha Allahu rabi ndam bu set wicc lay am.